Bu ko defee ngeen dimbale doom yi, taxawu leen, ndax itam jamono bi seen jamono la, ñoo ko moom. Doom yee war a boot waajur yi, loolu la Yàlla dogal. Doom nag bu la waree boot rek, teel ko yee. Waaw, teel ko yee, xamal ko lu mu moom, xamal ko lu ko jëriñ, xamal ko liy cosaanu réewam, xamal ko lu mu mën a booleeg ay diplôme am, jëriñoo boppam, jëriñoo réewam. Ndax dégg naa ci Serigne Babacar Sy mu ni bi ko Maodo jiitalee yóbbu ko ca tubaab, ca gouverneur général, gouverneur général ni quoi, góor gi dañu bëgg def ay école ci réew mi te ñu bari daal di ko ragal, ba di la laaj lu ciy sa xalaat. Mu ni ko Babacar mii de bu ngeen ko soxlaa jël leen ko jàngal ko. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko li war a jiitu yëpp jiitu na, lu mu jàngati mu jëriñ ko. Waaw, ah, lu mu jàngati mu jëriñ ko, ndax li war a jiitu jiitu na. Xamuloon li war a jiitu bu jiitoo loo jàngati mu jëriñ. Ah, waaye li war a jiitu bu jiituwul nag loo jàng rek mu gaañ. Waaw, loo jàng rek mu gaañ. Waaw, li war a jiitu daal na jiitu, bu jiitoo loo jàng rek mu jëriñ. Waaw, kooku noonu rek la. Ah, ndax loolu moom Cheikh El Hadj Malick daan na ko di jëfante ak tubaab yi ci wàllu di leen orienté. Waaw, ku mës di orienté tubaab yi la. Waaw, jaar leen fii du noonu. Waaw, bu ngeen ko defee rek yàq waxtu wu nekk. Moo tax Sëriñ Babacar daan na ko di jëfandikoo. Naa at moo xam ni au commissaire daf ko woolu, mu ñëw, mu ni ko man de dama bëgg a waxtaan ak yow ci lu garaaw. Mu ni ko lan la? Mu ni ko nit ñi dañuy jëfandikoo alcool ba mu ëpp, ma bëgg nga waar leen. Mu ni ko man? Mu ni ko man kay duma leen waar. Mu ni ko ah, lu tax loolu? Mu ni ko yéen ngeen indi fi alcool di ko jaay, téye leen ko.